Ndaw nax na jópp ku xam ña dooni buur aki baa dooloote sax anañu. Adduna moo mën a nax ndaw, nax na jópp ku xam ña dooni buur aki baa dooloote sax ana.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbil israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi nga xamante ne ni ñooy bàyyi xel Daaru Marnaan TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di baalu xaq ñëpp, di leen baalu xaq, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaqa Basiir, Yàlla subhaanahu wa taala guddal fan wi lool. Di nuyu sunu jëwriñ bi nga xamante moom la nekkal ci kër gi, muy Sëriñ Abdou Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu Moor mi nga xam te moo nekk ci cameraman bi. Di nuyu tamit Sëriñ Fallou Bamba Jam yi nga xamante ne nii bu ngeen ko xoolee xëy na yéen ñëpp ràññee ngeen ko ci Muntaxa Suxra, ci borom taalif yi, ci borom wayu neex yi. Tey ñu ànd ak moom fii ki nga xamante ne nii mi ngi foofu ci Al Azhar di yëngutu, waaye mi ngi foofu tamit ci Guédé Bousso, macha Allah, jàmbaare lool. Tey nañu indi ko fii ci suñu Daaru Marnaan TV bi, ñu dalal ko fi ci wareefu ndaw ñi, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Sëriñ Fallou Bamba Dia, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Auzu billahi min asheytaani rajim, wasalaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabia bi ihsaan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Baxda aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi alxalifatan al aam li taifatil muridiya, Cheikh Muntaxa Mbakke, xalif général kulu murid. Yàlla suñ borom guddalul fanam bu baax a baax.
Amiin.
Waaye di ziar bu baax suñu soxna suñu dalal, muy soxna Maguette. Di ziar mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel Daaru Minam TV, noo ngi ziar ñëpp.
Daaru Minam TV, jërëjëf Sëriñ Fallou Bamba Dia, ñu ngi lay delloo ziar bi bu baax a baax. Sëriñ Fallou Bamba Dia, ginnaaw bi nga nuyoo nuyoo bu sell boobu, ñu nekk fii ci wareefu ndaw ñi. Sëriñ Fallou Bamba, léegi ñu dugg ci waxtaan wi. Sëriñ Fallou, tey bu ma xamoon tey damay laaj lan mooy dëgg-dëgg ndaw.
Waaw, soxna Maguette, jërëjëf ci waxtaan wu am solo boobu. Ginnaaw bi ñu nuyee mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ñëpp, ndaw mooy ki nga xam ne ci la Yàlla tàmbalee nit. Ndax étage boo gis am na fondement.
Am na fondement.
Nit lu mu kawe kawe, am na fu mu bàyyeekoo, muy ci ndaw. Ndaw googu noonu mooy doon ëllëgi mag. Waaye ban ëllëg, ëllëg ban mag lay doon, loolu moo jar a laaj. Waaye ci gàttal daal, ndaw mooy fi nga xam ne foofu la doomu aadama tàmbali ko te Yàlla suñu borom tàmbalee ko.
Léegi sëñ Fallou Bamba Dia, mu mel ne comme noonu nga ko waxee, mel na ne étage boo gis mu yëkkati ko rek, birig nga ci suuf muy fondement. Mu mel ne loolu la ndaw ñi xamul léegi, ndax ndaw boo ci waxaat rek, xëy na yaa xam ne daa jékki-jékki rek wàcc, jékki-jékki rek Yàlla dara jaal ko. Mu mel ne xamul ne fam soqi koo doon na loo xamante ne nii secret la, décret bu Yàlla nëbb la, boo xamante ne nii doomu aadama yëggu fa. Léegi est-ce que tamit jotul ndaw xam boppam ba tax maanaam lii muy nga xam ne yoon wi nga xam ne moom la jugtee, mu delluwaat ci li ko Yàlla bind, ba tax an la yan anam la ko Yàlla may ba tax mu bind ko? Ndax da ngay gis ndaw loo xam ne macha Allah, day juddu fa mu war a juddoo, pëtut làgguwut, mais du def dëgg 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 xàq joo xamante Yàlla wàcce na ko ba tax mu war koo topp.
Jërëjëf soxna Maguette. Xam nga doomu aadama saa yu yeewoo dafa war a xool boppam, mu yéemu ci boppam. Xool ne Yàlla suñ borom dafa ma bind ci ban. Waaye nag ban bi mu ko bind ba pare teral ko, ci la war a xool ba teral boppam, waaye suufee ci kanam boromam. Ndax la xalaqu samawati wal ard akbaru min xalaqi nnaas. Waaye nag lu mu ci teg, walakin aksara nnaas laa yaalamun. Ne bind asamaan ak suuf moo gën a kawe fopp bind doomu aadama. Waaye li ëpp ci doomu aadama yi xamuñu loolu. Kon doomu aadama bi saa yu yeewoo rek war na xool delluwaat ci borom bi nga xamante ne moo ko jëlee ci ban. Ci ban boobu noonu, ginnaaw loolu mu def ko toq maniyu. Toq maniyu boobu noonu doon deret. Deret jooju moo daw a dajaloo ba doon yàpp. Yàpp googu génn mu doon liir. Liir bi di dox, di dem, di dem, di dem, di dem ba yàgg mën a raam. Di raam, di raam, di raam, di raam ba yàgg mën a dox. Di dox ba yàgg mën a waaxu. Waaxu ba yàgg mën a daw. Bi ko Yàlla wërsëgalee ci loolu mu mën a daw ba.
Ba màgg ëllëg mu dox ay soxlaam, war naa fàttaliku boromam bi ko defal googu taranga, ndax bu doon moom la ak moom képp du egg fi mu egg. Loolu tout le temps doomu aadama bu koy bàyyi xel dina xam ne man duma tus, waaye kii tus mooy ki ma def dara. Waaw, ndax man du ma woon tus, waaye nag ki ma def tus tey mooy ki doon dara.
Waaw, ki la Waaw, mais ki la def tus moo tax nga doon dara, waaye ki la def tus moo tax nga doon tus.
Loolu ndaw ñi dañ ko war di bàyyi xel.
Mu mel ne li ci mel ne su ma juumut, muy mel ne am na ñoo xam ne Yàlla da leen bind. Ñu matal, mu matale lépp. Ki nga xam ne Yàlla da koo bind mu rëppeelu, muy toog, bu ma juumut, muy handicapé. Nga xam ne moom ma nga toog fa mu toog. Tey bu amoon ci ki nga xamante ne nii ma ngay dox, bu amoon ki nga bu la gisee ngay dox rek dina la ñeeñee goo xamante yow miy dox boo ko xoolee rek gis ko mu toog ci bangu handicapé rek, war ngaa defaat sa xel mépp delloo si dellu ci Yàlla.
Dellu ci Yàlla suñu borom.
Mais daañu am ñoo xamante ni ci ndaw ñi, maanaam xamuñu kan mooy, xamuñu kan moo leen sàq daal, xam nañ ko sax dañ cee dëgg seen tànk.
Waaw, loolu mooy ñàkk bi nga xam ne ndaw ñi ñàkk nañ ko éducation tey, parce que ndaw li nga xam ne judd na fa mu war a juddoo, waaye yemul fa mu war a juddoo, yar nañ ko fan ko war a yaree. Ndax dinaa ci jël jox exemple Cheikhul Khadim radiallahu anhu, bu masaana am leer da koy wutal turu baax, bu demee bu mat dal jàng mu wutal ko jàngukaay bu baax, wala moom mu dalal ko jàng. Loolu mën nga cee jël parcours Cheikh Mahamadal Moustapha wala Cheikh Mahamadal Fadal. Bi mu matee dal jàng, sëñ bee ko dalal jàng. Waaye nag bi mu demee ba nga xam ne tubaab yi lakkal nañ ko ba naan sëñ bi day xeex ci ay arme ak yooyu noonu, wax na ko ci xasida: yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Ba ne xasida gi déggee, sëñ bi jël ko jébbal ko maam Thierno, jël leen maam Thierno mu jàngal leen. Waaye bañ paree yamul ci loolu, jaar nañ ci kàngam yu bari, ndax sëñ Fall jaar na ci ku mel ne sëñ Daam Abdourahman Lo, jaar na ci baayam Maam Mor Jaara, jaar na ci nijaayam sëñ Mbàkke Buso. Bam ca paree ba nga xam ne jàng na ba jàng mi mat, dafa dem ci Cheikhul Khadim dem tarbiyewu ci. Bi mu tarbiyewu ba mu leer Cheikhul Khadim ne kii nii kii kat ku mat la, jàng na alquran. Bi mu paree jàng alquran, jàng na mboolem fànnay xam-xam yi, moo xam naxaw la, xarul la, bayaan la, manteex la, yépp luy xeeti jàng sëñ bi jàng na ko ba Mu dem fekki baayam, mu daal koy tarbiya ci wàllum tasawuf.
Jàng na ko.
Bi mu ko tarbiya ci wàllum tasawuf ba mu leer ko ne kii nii kat ku mat la léegi, ci la koy yeewi 1913, boole koog lim bu bari, ne ko demal sanc Ndindi, ne Cheikh Moustapha demal san ci Tindoodi. Ñoom ñuy yar ay nit. Mais boo xoolee léegi loolu la nit ñi manqué, parents yu tal di yar seen doom ba seen doom mën a nekk nit. Pour l'instant loolu dafa manqué ci jamono ji.
Dina manqué ndax sëñ Fallou, lu tax dina manqué? Damay gis parent bi day yóbbu doomam daara, daaray alxuraan. Mu mel ne day jàng lu toll ay weer, mu ñëw fekk si ko si kër gi, lu ci mel ne tabaski wala korité, mu ñëw fekk ko. Bu ñëwee li mu koy njëkk a def, da koy ñëw akolaat. Muy bu ñëwee rek dina xool commencé karawu boppam ba ci suuf. Yaa ngi lekk wala yaa ngi naan, ndax fa ngay tëdd, fa ngay tëdd baax na noo def. Léegi xale boobu nga xamante ni yaa ngi ko génne sa kër dem di ko sàkkuli xam-xam pour ëllëg mu maanaam mu mën a defar ndaw ñi nga xamante ni ñoom moom lay gisaat ci seen kanam. Léegi est-ce que kooku boo ñëwee di ko xool di ko laaj ba xam yaa ngi lekk wala yaa ngi naan, est-ce que kooku dina aw si yoonu siraatal mustaqim? Ndax bis boobu bu ñibbee dina xalaat ni kat sama yaay ba ma ñëwee nee na ma lii, wala sama baay ba ma ñëwee nee na ma lii, léegi naa jëw dem toogi si sama wetu yaay. Looloo waral nag xale yépp nag teguñ ci yoon.
Waaw, parce que loolu soxna Maguette, xam nga ñeewante ci sa doom dëggantaan mu ngi tàmbulee ci wan ko yoon wu baax. Ki am ñeewante dëggantaan ci doomam mooy ki jubal doomam wan ko yoon wu baax. Parce que sa doom boo ko tegee ci yoon wu baax, ëllëg kuy baax lay doon. Jël ko ci lekk, li ngay lekk lum neex neex, boo jógee fa nga ko doon lekk fàtte ko. Sag ndaw lum neex neex, boo ca jëful ëllëg loo xam ne da lay jariñ, munoo cee am loo jariñoo.
Waaw, ndax sëñ Fallou, tey jii comme ça yow mi jàngalekat nga, jàngkat nga, man it jàngalekat laa. Tey damay toog ba si yàgg benn parent jàpp ci loxob gone ñëw ne ma: yaa Sayda, kii kat laa bëggoon mu jàngee ci école bi. Léegi li ma bëgg nag nga def ko, moom daal fu mu xëyee rek na jàng si, ndax damaa sonal ca kër ga. Moom daal téye ko ci kër gi. Ma ne ko man dama lay laaj ndax ma téye ko ci école bee tax Wala ma jàngaloo ko nga bëgg.
Waaw.
Mu ne damaa bëgg daal nga téye ko fi ndax sonal na ma. Léegi est-ce que kooku nag sàkku na ci doomam xam-xam?
Xam nga léegi yar dafa amatul. Saqaafa bi nekk ci ñun, culture bi, mooy dañoo jël culture jàmbur dat koy weccee ak sunu culture.
Loolu am na de.
Te li wolof naan ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom.
Wér na.
Ñun liñ moomoon mooy gone bu mataan dem daara da nga koy yóbbu daara. Doo xam ci lu muy nekk ba keroog muy wàccee di bind kaamil indi la. Wala boo koy saytu yow bàyyi rek yaa fay dem di ko xool. Xool ci lu mu nekk. Yaay amul ci moom soxla. Waaye léegi dafa mel ne li olof doon wax njabootu kanaara moo dikk tey. Doom yi ñooy jiital parents yi. Loolu parents yi dañ ci am part de responsabilité parce que da ngay xool nit ko toog ak doomam ci yi nga xam ne lu ci ëpp ci suñu culture moo ko yàq, muy série de télévision yi ñuy seetaan. Yaay ji moo naan gone gi ndax série sàngam tàmbaliwul. Xoolal loolu. Al ummu madrasatun iza ahdattaha ahdatta sahban taybal aqraq. Ne yaay école la, école la boo xam ne école bu mën a jàngale su fekkee préparé nga ko. Waaye léegi yaay jooju noonu mooy proposé ay doomam ñuy xool loo xamante ne ñoom duñ ci gis seen culture, culture yi jàmboor lañ ciy dund.
Maanaam Waaw, mu mel ne da nga ne ànd boo wàcc demaat ci beneen ànd fekk fa borom mu Ndax mu mel ne su ma juumut dañoo jël li nga xamante ni ndax il faut que ma tudd ko ci.
gone goog ci kër gi du mën a yaru. fekk borom.
Dañoo jël wàll boo xamante ñun du suñu wàll.
Déedéet.
Ndax waaye ña nga xam ne ñoo ko moom ñu dem jéngaani ko, ñoo nga jël seen yëf téye ko. Mu mel ne dañoo jël ñun wàllum tubaab téye ko rek. Ndax tey ji comme ni nga ko waxee, yaay école la. Yaay jàngalekat la.
Jàngalekat la.
Bu wér moo gën a mën a jàngale jàngalekat ba nga xamante moo nekk ca daara ja wala ca école ba. Te loolu defatuñ ko, xamuñu ko. Ndax yaay ji nga xamante ni yow yaa jur sa doom, tey ji éducation bu nekk ci moom rek war nga ko cee mën a def. Ndax yaay yeewoo ak moom, yaay fanaanoo ak moom, yaay maanaam lu lépp loo xamante ni jàngalekat mën ko fa def, yaa ko war a mën a def ci moom. Mais loolu dañ koy sippi jàngalekat yi.
Loolu boo xoolee Soxna Mariam, loolu boo ko xoolee, soxna Maguette, jël ko ci exemple ci suñ mag ñi.
jàngalekat yi yëruñu.
Soxna Jaara Buso kan moo ko jàngal alxuraan? Soxna Asta Waalo. Matlabul Sifa yi kan moo ko bind? Soxna Maam Awa Mbàkke, soxna Maam Awa Buso. Loolu lan moo ko waraloon mooy ñoom dañoo amoon éducation bu baax. Soxna Jaara, soxna Asta Waalo moo ko jàngal. Yaay soxna Jaara moo ñëw tey jariñ képp ku jariñu ci àdduna, ku jariñu ci jullit ñi ñun tey Sénégal.
Soxna May Kubra ak soxna May Suxra.
Ñëpp.
Mu mel ne ñoom ñii ñoo bokk baay.
Waaw.
Ñu jëlaat rakk ji tuddee ko mag ji.
Tuddee ko mag ji.
La ko waral lan? Mbég mu seen baay bëgg si ñoom a tax mu jël.
Mu jël mag
rakk ji, waaw, jël mag ji, jël rakk ji Moo waral soxna May Kubra ak soxna May Suxra.
tuddee ko mag ji, waaw.
Kon yéen ñi nga xamante ni yéen ay bàyyi xel Daaru Marnaan TV, ba tey ñu ngi seen émission Wareefu Ndaw ñi, du seq ko Sëriñ Fallou Bamba Dia, koo xamante ni macha allah ci jàng ak njàngale, yal na Yàlla yokk xéewal gi gën a kaweel xam-xam bi. Ba tey Sëriñ Fallou Bamba Dia, mu mel ne tamit est-ce que tamit taxawut ñu waruñoo taxaw xool xale yi nga xamante ne nii ñi ngi wër, nga xam ne boo leen ci tànneen war nañoo toll sim njàng te nekk ci sareet yi.
Loolu li ko waral, ba tey foofu bëgg naa faa taxaw lu yàgg. Léegi dañoo jël dëgg weccee ko ak caaxaan. Mag ñi nga xam ne ñoo waroon dimbali ndaw ñi ñu liggéey, ñoo nanguwut a futtee ko ñoom liggéey, waaye ñoom léegi caaxaan ak noos lañ def seen mbir. Ba tax na responsabilité bi parents yi amoon ci doom yi, dañoo daw yooyu responsabilité. Ba tax na ndaw yi léegi mbedd mi doon seen kër. Ndax ndaw mooy koo xam ne amul xel, xelam matagul. Ndax bu xelu ndaw matoon, islam dana ne ndaw buñ ko toppee bàkkaar.
De waa déedéet.
Ki xelam mat bay muy muskalaf di ràññee ak a xàmmee, kooku la ñuy toppee bàkkaar. Kon kiñ ne la bul ko kenn toppee bàkkaar, kooku ku ñu war di orienté la. Waaye orientation boobu waroon am ci ndaw ñi, léegi dañ koo bàyyi. Da ngay dóor xale ci daara ja, bàyyam dem indil la problème. Réew mi tamit nañ wax suñu diggante ak Yàlla, waaye ñu dëng ñoo ko jiite. Ñu dëng ñoo ko jiite. Parce que dëng gi mooy, am na benn way bu ma ko doon way, ma ne ku jug ngir bon ñu jox lay seg, ku jug ngir baax ñu xañ ko dundam.
Ñi nga xam ne tey ñoo ngi yàq ndaw ñi, di leen yóbbu ci ay concert yu bëri, mën nañ ko lim, yoo xam ne mu ngi fi, ndaw ñi di leen former ci ay woy ak yooyu noonu. Lii doonul woon suñu culture.
Waaw, ndax Ndax su ma juumut, tey jii mu mel ne at yi ñu doxalee bii sax.
95% musulman. Waaw.
Ku ci mel ne Mbàkke yu fay, ndeysaan, Yàlla na Yàlla guddal fan yi. Mi ngi dox lu rafet Ci yoonu lislaam.
lu am solo ci loolu, waaw.
Ndax moo njëkk a jël xaalis bu takku jox ko ki nga xam ne moo mokkal alxuraan.
Waaw.
Waaw, léegi ñi si des, ñi nga xamante ne ni yor nañ seen xaalis di ko ci defaale, di toppandoo comme moom. Léegi est-ce que tamit buñ jëloon ci alxuraan di leen ci neexal xaalis boobu, ndaw yépp dina jàng? Loolu moom leer na moom.
Waaw.
Bu jëloon xaalis bu takku teg ci taabal bi ne ndaw lu mokkal alxuraan, yow laa, yow da nga ko am, wala ndaw lu mokkal alxuraan dinaa la defal nangam, yaakaar naa ne ndaw li ci Sénégal ñépp dinañ mokkal alxuraan. Ndax benn ndaw xelam naqariwul.
Parce que xam nga loolu sénégalais, foofu dinaa fa taxawaat ba tey comme ni ma la ko waxee. Ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi, nañ leen may liberté. Sëriñ daara bu jëng ñu tëj, sëriñ daara bu dóor ñu tëj. Te pourtant sëriñ daara yooyu ñooy defar ndaw ñi nga xam ne ñoo war a doon ñi war a doon magi ëllëg. Dégg nga? Waaye joxuñu valeur jullit ci réew mi nii. Jullit moom amu fi valeur. Dañuy tudd naan 95 musulmans, waaye li ma ko faral di waxee, 35 musulmans, 5 naafeq, 60, huit, 5 chrétiens, 60 naafeq. Sénégal nii lay doxee. Waaye jullit yi moom bëreetul, ndax jullit boo ko paree ne ay cant ak i màggal yooyu noonu, weccet wu ndaw la fay indi, ay 25 000 ak yooyu. Waaye maa bëgg nga am concert ba tuddee ko ab jullit, ay billet lay ñëw taxaw de sànni.
Dina ko
Loolu du encouragé ndaw ñi. Boo xoolee ci at yi ñu weesu, bi Sénégal ñëwee ak concours boobu ñuy def, concours alxuraan bi, lim favoriser tajwid ak njànginum alxuraan mu sell ci réew mi, jéggi na dayoo. Léegi ndaw moo romb ci mbedd mi sax, mu ngi jéem a roy Surey mi, wala muy roy Sudaysi, wala muy roy Matrut, wala muy roy Onseyri. Lu tax bëgg naa dem millions yi nga xam ne waa Sénégal dañ koy teg mu dem jëli ko, parce que Sénégal mooy doxee intérêt. Sénégalais lu mu amul intérêt du ci dugg. Bu njëkk da ngay jàng alxuraan ba bëgg a dee, boo paree marché ngay dem jaay saabu, marché ngay dem jaay saabu ak di yenuy palaat.
Waaw, ndax lu tax tey ji da nga koy xool ci arabisant yi rek. Te da ngay dem marché gis si koo xamante ne ni macha Allah ci arab. Am na bac arabe, mais tey ji ma ngay dem.
Saako lay yenu, saako lay yenu.
Wala mu nekk di sa burwet. Lu tax tamit jotut tamit, maanaam ñi nga xam ne ñooy njiit yi jàppale ndaw ñi, waaye ñii njiit yi tamit nan dimbali ndaw ñi, geesu ndaw ñi, waaye njiit yi tamit nan xool ne tey kat bu ñu defee benn tànt boo xamante ne nii pour njàngum alxuraan la, wax dëgg alxuraan jii kat teg nañ ko fii, waaye xaalis bi teg nañ ko fii, ndaw lu mokkal alxuraan kat dinañ ko génn jox la. Bu boobaa ndaw lépp dinañ, ndaw ñëpp dinañ jàng.
Soxna Maguette.
Dañoo tumuranke.
Soxna Maguette.
Waaw.
Néew ma njiit de. Sénégal bu dee dañu xaar njiit def dara ci alxuraan, wallaahi duñ mas a dem. Mohamed Diallo bi mu fi jëlee concours bi, somme bi ko nguur njëkk may 1 million la.
Ndeysaan, waaw.
Ka ca topp 500 000 lañ ko may. Di tëj sëriñ daara yi. Kon koo boobu nguur moom kuy taxaw ngir mu dimbali alxuraan, yaa ngi ci nax sa bopp.
Mu mel ne Mu mel ne Mouhamed Diallo moom ngay wax, bu yàggul rek maa ngi koy gisaat pour muy ñaanaat pour ñu dimbali ko.
Déet. Moom laa lay wax.
Waaw.
Nga xool ay ñoom Jaari Sow.
Jaari, maam Jaara.
Ñoom Jaari Sow, niñ leen favoriser woon ba bi mu jëlee di perturber sax bopp sénégalais yi di réer réerlu, ni mu meloon, ni mu riiree woon ci dëkk bi. Bu doon ñooñu alxuraan la, kenn du ko faale. Kon bu benn doomu sénégalais taxaw naan da ngay xaar nguur gi fi nekk mu dimbale alxuraan, seen bopp lañ fi nekkal. Na doomu sénégalais yi ñi nga xam ne ñooy ay jullit, man ñooñ lay woo ñu dimbale alxuraan, ñu dem dimbale Baye Ablaye Dia. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Baye Ablaye Dia. Di nuyuwaale suñu bàjjan soxna Maam Anta Dia ak soxna Mariam Dia. Ñu dimbali ko ci loolu mu nekk. Ñi dimbale waa C3S ci loolu ñu nekk, muy mbindum alxuraan boobu ñuy dimbale ndaw ñi. Ñooñu ñoo nekk di dimbale réew mi. Waaye nag kantaa ñee moom Nañ leen teg ci taabul ji, bàyyi leen noonu.
Ndeysaan, sëñ Fallou Bamba Dia, ñu ngi rafetlu bu baax a baax ko kàddu yi comme noonu nga ko waxee, ndax nit ñëpp buñ meloon ne soxna Baali Muntaxa rek, yaakaar naa lépp day daal di defar.
Wallaahi.
Ki nga xamante ne nii day dimbali néew ji doole ji, waaye ki nga xam ne day dimbali alxuraan, ki nga xamante ni képp loo xam ne yaa ngi ci yëngu ci wàllum diine rek, mi ngi lay dimbali, muy soxna Baali Muntaxa.
Maa ngi koy nuyuwaale bu baax.
Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax.
Këram laa añee doog a ñëw.
Ndeysaan.
Kon maa ngi koy nuyuwaale bu baax tamit moom tamit bu baax a baax, soxna Bali
Mu mel ne démb rek la ñëw hôpital Jànnatu ji, def fi acte bu rafet. Boo xamante ni macha Allah, sama xol sedd ci lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, sëñ soxna Baali Muntaxa, yàlla na Yàlla guddal fan wi, yàggal taxawaay bi ba lépp loo xamante ni nag naal nga ko, Yàlla subhanahu wa taala defal la ko. Kon li may laaj mooy ndax sëñ Fallou Bamba Dia, ndaw ñi nga xamante ne ni gis na leen ci Mbàkke Tuubaa yi, est-ce que loolu yow loo ko jàngate?
Bala may ñëw ci Mbàkke Tuubaa yi, ndaw ñi nga xam ne gis naa leen ci réew mi nga may njëkk a laaj sax. Parce que réew mi léegi daa mel ne réewum caaxaan la. Réew mi daa mel ne léegi ñii foo ñoo tax ñiy dëggal mënuñoo am. TikTok bi.
TikTok.
Ndaw lu bëgg a siiw jaar fa. Gaaraas dof yi laa ko tuddee man. Ku sab dof réer rek mën nga kaa dem seeti TikTok, gaaraas dof yi. Ku bëgg a siiw jaar ci. Ku jaar ci TikTok 2 jours, 3 jours nga am oto.
Ah, loolu de wér na moom, dangay am yokkute.
Télévision yi nga xam ne ay yàqkat lañ tàmbali laa jël. Léegi ndaw ñi buñ gisee loolu, diw ci TikTok la jaar ba siiw. Te man yàgg naa nekk ci di emprunté, yàgg naa dawal mbaam di yóbbul sama yaay, yàgg naa nekk ci marché bi di yenu, ndax du ma doon caaxaankat. Da koy doon yi, parce que gis na ne caaxaankat yi réew mi ñoom lañ favoriser. Da koy doon yi. Léegi nag ñan lañ war a dimbali mooy ndaw ñi nga xam ne dañoo am seen fullay bopp, di xëyee seen kër yaay ak seen kër baay, dugg ci marché yi di yenu, wala ñi nga xam ne mat nañoo dawal sareet, xam nga ñi ko matul, ngir lu ñu yóbbul seen baay ak seen yaay. Ñi mat a doon emprunté di lang ngir lu ñu yóbbul seen baay ak seen yaay. Ñu toog ci université ba nekk ay étudiants, ñu war leen a dimbale, dimbalewuñu leen. Ñooñu lañ war a dimbale ba pare ndaw ñi ci mbedd mi mën a defaru. Parce que li borom téere bi doon wax rek nee na population bu xiifee day lekk gouvernement.
Waaw, voilà, loolu de am na moom.
Population bu xiifee da koy yóbbu ci crime.
Te dañoo xiif fi mu ne nii.
Population bi dafa xiif.
Xiif na.
Réew moo toog ñu naan dañuy yokk bourse yi. Moomu réew xam nga ne moo ngi ci ñàkk, moo ngi ci ndóol. Désert bi nekk ci Sénégal, àll bi, ndax mënuñu koo defar ndaw ñi bay.
Jërëjëf sëñ Fallou Bamba Dia, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wàcce sa coono bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, nangu ñu nangu ci ñëw bi. Di la ziyaare waat bu baax a baax, di ziyaare kullu koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel Daaru Marnaan TV. Di nuyu suñu yaay, di ko ziyaar bu baax a baax, waaye duñ bàyyi soxna loo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax tamit, di ko ziyaara moom it ci kër gi la. Waaye di bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi nga xamante ni ñi ñoo ñuy suivre, di yaa ngi bàyyi xel Zeydaat Maguette Mbaye, di xaritam di soppeem, maa ngi la ciy nuyu bu baax a baax, di la baalu xàq, di zoyte bu baax a baax soxna Maguette Ndiaye Loom, ñu ngi la koy zoyte bu baax naan la happy birthday, dundal lu baree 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 bari. Madame Loom, ñu ngi lay zoyte bu baax naan la dundal 100 ans sa ordonnance. Kon sëñ Fallou Bamba Dia, sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj, maa ngi woowaat ndaw yi ne man ne leen ndaw de mooy magub ëllëg, waaye nag mag mi na fekk ci sa ndaw nga am loo defaroon. Sëñ Tuubaa nee na ku gaaw def yiw ci sa mag, ci sa ndaw nga noppalu sa mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay romb ne ay ndaw ne ko kay nu foo, daf ne leen Yàlla binduma ngir may foo. Te dëgg la, afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa.
Ndeysaan.
Binduma leen ngir ngeen di caaxaan. Nañ bàyyi TikTok yi, nañ bàyyi Facebook yi, nañ bàyyi WhatsApp yi, jël sunum réew amee liggéey ko.
Mais yooyu noonu sax, mais boo ciy def farata, mais da am ñoo xam ne defuñu si farata.
Maam farata googu noonu moo lay yónni ci sun, moo lay yóbbu ci sunna. Waaye nag lii sa farata dëggantaan mooy nga li nga moom nga dem jàng ji. Yaa maxsara subaan in xiftumu xajal fa qaddimu taalluma ala al amal. Boo demee nag ba am ilmu, nga jël laam gi indi ko ci miim gi muy amal, nga jëfe lool. Boo ko defee ëllëg nga jëriñ sa ndaw. Moo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ni seetaan bu baax a baax.
Di leen sargal bu baax a baax, di profité di sargalaale suñu xarit Serigne Cheikh Sylla Talib, muy ndaw loo xam ne moom it ndawul xam-xam la. Ñu bëri gis nañ fan yi téere bi nga xam ne moom la defar ba noo ngi koy sargal nii ci sargal koo xamante ne macha Allah Sénégal gépp gis nañ ko. Yàlla na Yàlla defal ndaw ñëpp jàmm te def ndaw ñëpp gindeeku mën a jëriñ seen réew ëllëg. Asalaamaaleykum.
Sëñ Seexuna Sylla, ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom it, nekkoon ndam li Yàlla na ko jikk, Yàlla na doon ak njiglaayam, ndax macha Allah def na lu rafet a rafet, siggil na tamit islam, siggil na xanaa bi saa yi, ndax mi ngi koy defee fii si Touba Daaru Marnaan, foofu si pénc mi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aduna moo mën a nax ndaw, nax na jópp ku xam ña dooni buur aki baa dooloote sax anañu. Aduna moo mën a nax ndaw, nax na jópp ku xam ña dooni buur aki baa dooloote sax anañu.